Anam mais Balla suba la feetam bi.
Dimanche.
Dimanche sabar bi.
Sabar bi samedi la. Waaw.
Sabar bi suba la.
Fan si club Balla Gaye bi.
Kañ la foofu fan la?
Golf.
Golf buntu kër Balla. Kii feet bi këram la. Fan mix fan. Xanaa loolu ñëppay dugg wala?
Ku ñëw dugg.
Ku ñëw dugg.
Waaw.
Balla xanaa xamul ne mbër la nag.
Balla Baye Fall la.
Ah. Kii yow nag yow da ngay yëngal dëkk bi ba pare toog te doo xam ne yaa ngi yëngal dëkk bi.
Loolu laa def lu tal loolu.
Ah yow yaa tey sama téléphone bi dañ maa yee ne ma sax sa waa ji yëngal tën dëkk yi, may xool ndekete loolu nga wax Modou Lo tey. Modou Lo sa waay la de.
Modou Lo kañ waxuma ko dara.
Non, da nga ne kër moom bi.
Modou Lo c'est un champion. Modou Lo gaynde la.
Mais Mais da nga ne.
Champion la. Modou Lo. Amul kenn kuy tudd ay mbër champion fii ci dëkk bi te doo ko tudd. Dama bëgg nga déglu moom bu baax.
Waaw kay waaw.
Yàlla tere tere ci ko ma classe Modou Lo wala moo xoolu ko metti. Modou Lo c'est une grande grande champion. Ndaanaan kullu fadlin la. Roi des arènes mag lépp da ko mérité. Parce que dafa commencé ci zéro ba fi mu toll nii. Bu ko classe rek golo nga. Kenn du ko classe. Mais li ma wax, waxuma ak Modou Lo, CNG laay waxal.
CNG.
Waaw, dama ne leen, ni Aziz Ndiaye def ba valoriser empereur am bii, di ko fay, ku ko jël mu fay la 1 500 000 par weer.
Waaw.
Jox la xar, jox la nag, jox la bëy, jox la ravitaillement, jox la bee Makka, jox say doom dund. Lan moo tax defuñu ko ci roi bi? Ne leen roi bi instant bi booy seet, empereur bii ñu créé moo ko ëpp sens. Parce que empereur bi am na payoor. Tey mbër yi bëgg dara, ñi leen ñi xaalis tax ñuy liggéey. Tey koo ci ne empereur ak roi ci lan nga bëgg, lan nga empereur ak roi, ban moo la doy? Da nga naan empereur, parce que nit kuy liggéey xaalis la bëgg. Man mii tey boo ma doon tegal roi ak empereur, empereur laay jël, parce que empereur dina ma fay sax weer, dina ma jox ravitaillement, dina ma defal lépp. Mais roi ban sens la am? Parce que roi bi joxuñ ci dara. Seen joueur ñoo waroon valoriser roi bi. Empereur nii ñaari mbër yu koy xeex. Déglu ma bu baax, ñaari mbër yu koy xeex, ñoom ñaar ñëpp dañuy reyante, parce que ku ci nekk day bëgg a jël bénéfice yi nekk ci empereur bi. Mais roi bi ku koy xeex nii tey mun na bañ a metti, parce que tey amul bénéfice quoi. Titre bi la nii rek, wax ji noonu noonu këriñ këriñ, mais amul benn xaalis bu ñu ci teg. Pour lan? Waa CNG nañ dem ci Modou Lo, commencé di ko jox xaalis, commencé valoriser roi bi, commencé teg ay prix ci roi bi. Bu ko defee roi bi gën a am valeur. Mais munoo gis ñii di créer seen empereur, teg ci xaalis bu bari. Gis nga ñoom Zarko, mbëri ndaw yi yëpp, waaye yëpp commencé nañoo génn. Xam nga Zarko fu mu génnee di wax, ñooñu nga xam duñ dara. Xam nga ay.
Zarko sa mbër bi la bëgg de.
Golo yooyu ma Zarko di dërëm, waaye Zarko di tapet nga naan ma ay nii. Zarko day dërëm.
Zarko.
Zarko du dara, morso fobee rek kaay la rek. Xam nga ay Zarko.
Mais di ay ne Zarko Balla lamb la de.
Zarko booy bu ma yeb du ma sa morom. Zarko bërëm yëpp triché la, trichage. Zarko Sa Thiès ko daan, rakku Balla Gaye moo ko jàpp, duma ko daan ko, may ko war a ndomb, mënu ko daan. Zarko man mii buuse mu maa daan.
Yow.
Barke alxuraanu karim mu maa daan Zarko.
Zarko su déggee dina la attaqué de.
Zarko attaqué kan? Bu ma attaqué dootu ko dolli.
Lan moo tax nga di Zarko?
Zarko ma attaqué ma ñuus ko man.
I.
Man maa la wax lii kañ.
Mais su ko jëm nag yaa ngi tooñ quoi, parce que gars yi sénégalais yëpp nee nañ instant bi loolu mooy combat.
Zarko, lamine bu rëy la yor. Am na droit nag, gis na ni empereur bi am na cafka, am na ñam, mu ne empereur lay.
Non, mais même nee na bàyyiwu fi kii so kii Franc.
Kan, Zarko?
Waaw. Wax na ko.
Bàyyi fi kan?
Nee na même Franc sax.
Waaw.
Na ñëw ñu bëri.
Zarko Franc combat la.
Waaw, léegi ma mais nag ku fi bàyyi Franc kon nañ ko jox Balla rek benn.
Balla Gaye papa Zarko la. Zarko Balla Gaye papaam la. C'est son père.
Lan moo tax?
Baayam la, moo ko jiitu ci làmb, mën ko ci làmb, li muy fayee ko fayee ko, li muy indi ci làmb mënu ko indi ci làmb. Zarko Balla Gaye papaam la, na ko respecté waaw.
Mais ku def lan moo tax loolu?
Kan mooy bëre sa baay?
Ah mais léegi Franc ak Balla baax na.
Franc Balla Gaye papaam la.
Mais ndax la?
Parce que moo ko jiitu ci làmb, moo ko li mu def ci làmb def ko ci làmb ba pare. Franc ki muy tiitaroo kooku la Balla Gaye jàpp daan ko ñaari yoon, muy Modou Lo.
Waaw, mais Modou Lo dafa wàcc si ñaari xal, si ñaari pap ay doom, dafa wàcc si Ama.
Bokkul, Ñooñu dañoo egg si moom, ñooñu dañoo bëri ba egg si moom, ñooñu c'est à saluer. Franc defagul dara ci làmb.
Moo daal ku daan Bombardier.
Déedéet, Bombardier bi mu daan man mi sax mun naa ko daan.
Non, dama lay wax làmb rek.
Ah, yow mënoo sax daan kii affronté kii sax xam naa Reug Reug sax xam naa keneen.
Waaw, Reug Reug ngay wax de, Reug Reug daan na Bombardier de.
Waaw.
Waaw, ma jàpp ko duma ko.
Non. Ayca, léegi kan ngay jox Balla nii kon?
Balla Gaye 2 mi ngi toog di xaar rek ku ko supporter mi.
Non, mais kii.
Balla Gaye ku ko supporter mi dig amul ku muy daw di wuti, amul ku muy. Balla Gaye 2 moo yor empereur, xaalis la dañ ciy fay. Fi mu nekk nii moom empereur bi lu mu toog dañ.
Modou Lo moom du ko jël moom.
Non, dimbali ma. Man dégg nga ma wax la. Balla Gaye xaarul Modou Lo. Soxlawu ko. Balla Gaye li mu yor, titre bi mu yor. Bu ko neexee mu bàyyi bëre, chaque weer dañ koy fay 1 million 500.
Nii.
Keroog lañ ko jox 1 million 500 jour fête bi kër Aziz.
Waaw.
Première payoram.
Waaw.
1 million 500 lañ ko jox. Jox ko ay ceeb, diwlin, jox ko ravitaillement. Kooku lan lay nam?
Ci.
Dañ jéem a valoriser couronne Modou Lo bi. Jox ci xaalis. Pour nga xam ne moog Siteu day gën a neex. Xam nga làmb ju neex la. Siteu Modou Lo moom, àdduna bépp moom la ñuy xaar.
Mais nii combat boobu ku si daan kon kay xanaa.
Waa Siteu Modou Lo moom combat boo xam ne la nan àdduna bépp xam ni waa jàmbaar tëgg nañ làmb ju neex. Tëgg nañ làmb joo xam ne maa ngi koy digal Mansour Ba ak Papa Sow ak jàmbaar yëpp nañ ko jaayee billet supporter 10 000 francs. Yaa may dégg? Billet supporter 10 000 day fees del. Amul làmb ju ñu tëgg ci année bii bu dàq Siteu Modou Lo, parce que ñoom ñaar dañoo xiifante. Te Modou Lo du foyee bis, du foyee làmb. Te Siteu dafa am fu mu teg bëtam bii ne far force daf fay egg, te Yàlla tàcc na ko nii nag. Daa bëgg a fecc. Waaye Modou nag du ñeexu ñëpp benn doomu aadama. Waaye na nga xam ni Modou Lo ak Siteu làmb ju rëy la. Su ma suñoon nag balaa couronne bi noonu, balaa làmb ji di am, waa CNG génn def déclaration ne couronne bi léegi ku ko jël, dañ lay defal nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee sax couronne bi am benn genre valeur quoi, boo xam ne nit ki bu ko jëlee dina mën a am benn genre prime boo xam ne tey da nga ciy mën a nekk. Mais jël couronne rek ñu naan couronne couronne te defuñu si dara. Pour lan loolu? CNG nañ liggéey. Loolu laa wax.
Mais démb sëñ Cissé wax na ne pare na, nañ indi avance Balla Gaye, sëñ Cissé.
Sëñ Cissé man.
Waaw, def na benn vidéo quoi, vidéo bi mi ngi encore Fadam, gis naa ko si.
Man sëñ Cissé la.
Sëñ Cissé mel na. Sëriñ sëñ Cissé mel na sëriñ Modou Lo bi.
Sëñ Cissé man gis naa ko mu kott Balla Gaye bi làmb ji jeexee.
Non, nee na boobu kii la woon rek, mais da ko doon jàppale noonu rek, mais.
Jàppale nan?
Nee na da ko doon jàppale rek.
Non, bi làmb ji jeexee gis naa ko mu wàcc tribune kott Balla Gaye.
Waaw, nee na da doon jàppale, da doon ñaanal Balla Gaye.
Ah, daa ñaanal, fan la ko ñaanalee?
Ah mais ah nee na ñaanal na ko de, wax dëgg Yàlla. Nee na kii moo xaw ma kan moo tax mu ñaanal ko. Mais nii xam na saraxu Balla Gaye, nañ jël avance su Balla Gaye. Na Modou Lo jël.
Nit ki balaa nga xam saraxu nit da ngay xam sa sarax ba pare. Balla Gaye 2 saraxam amul doomu aadama bu ko xam jamono ji may wax ak yow.
Yow.
Te bu arbitre ak ku mu mën a doon ci àddina, bu arbitre sifflé nga xam ne Balla Gaye du Man maa la wax lii kay.
Nii jamono ji.
Jàppal.
Gars yi ne da ngeen a sot, da ngeen a sotoon, da ngeen a sot ba àdduna yëpp dañoo sotoon, dañoo sot.
Mbay si naan nga làmb ji.
Seetaan naa ko.
Balla Gaye nii may wax ak yow ba tey bët bi day metti.
Waaw, xam naa, wax na ma keroog.
Balla Gaye bëtu gauche bi nii day metti, mënu koo xool ndax dóor ku bu ko Tapha Tine dóor. Tapha Tine dóor ay kuwam. Xeex ba doyal. Balla Gaye ñëw dominer ko ci xeex, mu sonn, loxoy toqi. Tapha Tine poids bi mu jël moo diis. Balla Gaye dafa dem liggéey suplex. Na nit ñi wax dëgg. Balla daa vidé Tapha Tine. Li nit ñi yaakaaroon ne Tapha Tine moo koy def Balla, loolu la ko Balla def.
Loxo yi ménageur bi génn.
Parce que daa loxo yee toqi.
Loxo yi
Léewtoo nañ, Balla dóor koy dóor yi métti, mu dóor Balla benn coup, mais Balla daf ko dominer ci xeex, dominer ko ci coffre. Jàpp ko daan ko. Loolu rek la.
Mais Ketchup, dégg naa ci benn vidéo tamit ñu ne Ketchup lu doy waar daal ñu koy wax ci yow. C'est restaurant bi nga xam ne moom ngay waaj ci jigéen waay, restaurant la wala?
Waaw, kii la. Dibiteri c'est Ketchup la foofu. Dibiteri kese la.
Dibiteri kese la.
Waaw, amul restaurant. Dibiteri kese la. Waaw, amul fast food, amul kii, dibiteri laa fa def. Waaw, Zac Mbao laay ubbiwaat beneen restaurant incha allahu rabbi.
Zac Mbao. Mais Ketchup, sa morom influenceurs yi, est-ce que duñu doo leen communiquer tamit, ñu kii samp fii, kii samp fii, kii samp fii, ndax?
Leen di communiquer fii, ku nekk sa bopp nga tal. Kii buy wër di wax, yow ngay wër di liggéey. Kii buy wër di liggéey, yow ngay wër di wax. Ku nekk ak la Yàlla jagleel.
Ku nekk tamit ci li nga ne. Boo demee ba yaakaar ni war nga cee mën a évoluer, Yàlla dimbali la ba nga évoluer ci loolu, mbiru Yàlla la. Waaye ñun Yàlla mi ngi ñuy dimbali ba suñu mental bi mi ngi dem feneen ak feneen ak feneen di continuer.
Looy foo jëm ak Balla nii nii nii?
Foo jëm ak Balla mooy lan?
Nii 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 nii.
Luy loolu?
Balla, gars yi nee nañ benn mara nee na dina day jëlaat couronne bi.
Yàlla na ko Yàlla def. Amiin, Yàlla na ko Yàlla.
Da ngeen ko nar a bàyyeel? Su ngeen ko jëlee, da ngeen ko nar a bàyyeel?
Bàyyi lan?
Bàyyi ak moom.
Balla comme lan?
Bàyyi yor ñaari kii quoi.
Balla Gaye moom mi ngi ci làmb, xale la. Modou Lo ko mag. Tapha Tine ko mag, Eumeu Sène ko mag. Kon mi ngi ci làmb. Waaw.
Yaay coach, dégg naa yaay coach kii Pawlish MMA bi.
Waaw, Pawlish moom ma ñëw dénk ma boppam, ñëw fii sama place. Dénk ma boppam ne ma: "Boucher, damaa bëgg nga coacher ma." Te man def naa MMA, def naa kickboxing. Def naa MMA États-Unis, kickboxing Thaïlande. Kon je suis un lutteur actuellement professionnel. Kon mën naa ko mën a wan ay coups yoo xam ni fu mu dóor nit mu dee.
Nii nii, kon da ngeen nar a rey Ouzin.
Ouzin lay xeexal. Da koy rey de.
Waaw. Nii nii, fa ngeen entraîné, commencé entraîné?
Incha Allahu rabbi, chaque jeudi la. Chaque lundi la, jeudi ak samedi. Comme nii suba entraînement am na. BCEAO. Site internet yëpp nañ ñëw.
Ah, suba ban heure?
17 heures.
17 heures, incha Allah.
Waaw.
BCEAO.
Waaw.
Ñu xool ku yeeg yooyu.
Waaw, ñu xool ku yeeg yooyu ak bëre bi ñuy bëre MMA, kickboxing la. Ak wekk yeeg yëpp dama koy jàngal.
Démb dañoo gis, bii mooy dernière question yi, dañoo gis Buur Géwél kar Modou Lo di ko naan: "Lan ngay wax si Ketchup li mu wax?" Modou Lo répondre commentaire yëpp naan Modou Lo du wax ak kii, du wax ak kii, kii xamul làmb. Looy wax léegi ko?
Buur Géwél lu mu wax si lan?
Ah, seetaan non, seetaan image bi.
Barki Alxuraan kay.
Moom laa lay mujjee, mais image bi yooyu ko seetaan non.
Génne ko fii ma xool.
Non, ah, si TikTok bi laa ko romb rek, dama la ko nar a billaay. Laaj na ko Buur Géwél, laaj na Modou Lo ne ko Ketchup nee na sa kii am sa roi bi 2500 lay jar. Lan moo léegi, lan moo tax Modou, gars yi ne Modou Lo du la tontu, lu tax loolu?
Non, Modou Lo c'est kuñ tontonte man ak moom. Modou Lo sama xarit la, sama mag la, sama champion la. Champion la de. Ndaanaan la, mais déggoo ma ne la du Modou Lo laay waxal. Ñi ko jox roi bi ne ko yaay roi des arènes. Waaye mais Bira Sène a ngi nii, moo jox Modou Lo roi des arènes ba pare minimiser ko.
Nan la ko minimiser?
Mos na fi ne Manga rek mooy roi des arènes bu baax. Bira dafa mel ni wax na fi loolu. Waaw, léegi kooku ki nga xam ne mooy waa CNG bu waxee loolu moom day doy waar. Waaw, te moom moo njëkk a activé empereur. Kon y a des choses yoo xam ne tamit xam nga. Waaw, doy na waar daal, doy na waar. Mais Modou daal moom li mu nekk moom, li mu nekk. Nekk na ko ba pare, mooy champion gi mu doon. Mais couronne bi nañ ko valoriser, ni ñu koy valoriser moo ñu teg ci ay prime pour ku ko war a xeex rek teg sa bakkan bi.
Nooy gisee làmb jamono ji? Dee woon na, mais dafa jékki-jékki rek su rey ñëpp, suul lépp. Fu mu nekk làmb rek mooy wax. Lan la lu ko indi?
Promoteur yi am jom. Boo nee Mansour jàmbaar. Ne Alburax. Baye Ndiaye. Ne Gaston Production. Ne Fallou Ndiaye. Ne nu mu tuddati, ndaanaan yëpp daal. Xam nga tëggatu làmb yëpp. Tey xale yu am jom lañ. Xale yu mën a tëgglu ba boo nee Fuuta gis nga ko mi ngi ñëw. Modou Baye Fall. Kanji Production. Xam nga làmb ñooñoo ko doxal. Tey ñooñu ñoo fi nekk di rayante. Di doxal làmb. Comprendre te ñooñu c'est à saluer. Yaa ngi gis Mansour, ah, moom bokk na ci ñu mujj. Mais chaque jour mu tëggay làmb yu million million yu mag. Di innover. Jàmbaar Production seen journée yëpp a neex, journée yëpp a doy waar. Te journée Siteu Modou Lo bi moo ciy raw. Parce que journée Siteu Modou Lo bi bakkan la laaj. Làmb ju rëy la. Làmb ju neex, premier face à face bi ngi ni mu demee, deuxième bi fu mu ne nii kenn du fa xaj. Kon ñu ngi leen di saluer, di leen ñaanal jàmm, ñu continuer noonu. Ah, Baye Ndiaye gis nga ko journée mi mu koy yëngal di ko toj, journée mi yëpp guichet fermé. Loolu nag gëm-gëm la ak liggéey. Fallou Ndiaye gis nga ko day jël petit boy yi di leen def noo xam ne ay grand boy. Xam nga nii déjà évolué na, jël na Diop de yóbbu ko Turquie. Xam nga yooyu ay innovation la. Xam nga yooyu nañ jàppale mbër yi, mbër yi jàppale promoteurs yi, promoteurs yi jàppale supporters yi, supporters yi jàppale amateurs yi, lépp neex. Parce que mbër yi, promoteurs yi bu ñu jàppalee mbër yi, Mbër yi dañuy mën a am xaalis di nekk ci jàmm. Mbër yi jàppale supporters yi mooy di wax ak seen supporters yi, ñuy bañ a am xeex ak xuloo. Supporters yi jàppale amateurs yi mooy amateurs yi dañoo civilisé, ñëw di seetaan, bu leen kenn tuur ndox, bu leen kenn saaga. Amateurs yi jàppale làmb mooy di chroniquer, di wax ci làmb lu baax. Lépp jëm kanam.
Ketchup, dañ ne est-ce que sa xalaat, sa xel mi ngi si tëgg làmb yow?
Man, incha Allahu rabi, déwén damay tëgg làmb.
Déwén ah?
Waaw.
Kon ñu xaar la déwén.
Bu neexee Yàlla, te du ma ñëw ci ay làmb yu ndaw.
Incha Allah.
Waaw.
Ah, mën nga ko.
Man Modou Lo laay tëgg.
Modou Lo déwén. Modou Lo ak kan?
Naa ko xam. Waaw, man dinaa tëgg Modou Lo déwén, incha Allah.
C'est déwén.
Waaw, man moom Modou laa jox sama avance. Waaw.
Ah, ndax joxoo ko Balla?
Kan?
Balla.
Non, Balla mënu ma ko tëgg parce que du ma fayeeku. Te ku la fayeekuwul da lay sonal. Mais Modou mën naa dem waxaale ak moom, mu ne ma taa nga may fay. Mu bëreel ma. Te Modou, man combat bi ma ko bëgg a jox, xam naa ne dina ko jël.
Kan ko boo jox?
Loolu surprise, sama yëf la, bëgg mañ sàcc ko.
Démb Fadam dafa def benn vidéo kii direct boo xam ne direct bi mi ngi am na buzz, ñu ngi koy kii. Ah, Pawlish ne dafa for si bay ne Reug Reug, combat Reug Reug bi dafa yàq ak Tapha Tine ak kii Boy Niang.
Xaw ma dafa yàq xom yàquwul, waaye Boy Niang moom dafa blessé. Blessé wul sax, dafa am ay quelques réglages yu muy def. Waaw, mais làmb ju neex la bu amee.
Pawlish tamit xam am na lu mu dut Fadam. Ñëpp ñu ngi koy wax naan bi mu ne promoteur xaw ma si xaw ma reporter yëpp Balla Gaye la ñuy faral, dañuy liggéeyante yooyu.
Yooyu moom maîtrise moom sama yoon new ci bay. Màggal gi laay waaj fi mu ne nii.
Waaw, màggal gi loo nar daaw? Daaw jëndal nga Lat Jóob nag bu rëy, jox soxna Baali nag bu rëy, jox Moomi Kébé.
Momi Kébé.
Daaw dëgg yëngal nga dëkk bi. Ren looy xam naa ne yokkute am na.
Waaw, léegi nag loolu yëpp ma defoon daaw, ren Serigne Touba da koo triplé. Da ko
Parce que ren indi ubbi nga place.
Ren Serigne Touba, lépp lu ma defoon daaw rek, Serigne Touba yokku na ci 1000. Bu ma defoon 2000, Serigne Touba def na ko 10 000. Kon xam nga ni ren day raw.
Ren loo nar? Illa.
Màggal gi rek la ñu am, waaye balaa dara damay lancer benn, damay def safar gu rëy fii.
Fan fii? Ah waa, jot na.
Damay def safar gu rëy goo xam ne léegi chaque année incha Allah fii lañ koy defee. Ndax mooy see Ketchup bi njëkk a juddu. Dañuy baas fii. Jàngkatu sénégalais yépp maa ngi leen di invité.
Kañ la kañ ba pare?
Ñetteelu fanu safar.
Ñetteelu fanu safar.
Bu dee safar gi le 10 la commencé. Le 11, 12, 13. Le 13 damay safar. Le 13 août. Bu dee le 11 la commencé safar gi, le 14 août damay safar. Fii laa koy safaree. Ñetti fanu safar gi daal la ma sëñ bi wax. Fii laa koy safaree, dinaa rey ay nag, dinaa rey ay xar, dinaa bernde. Di ci woo jàngkat yi nekk Sénégal yëpp, jàngkatu xasida yi, jàngkatu sikar yeeg yëpp. Ñu xam ne safar gi ma nar a safar ren, Serigne Touba li mu ne samay tànk ginnaaw, sama démb ju ne dina gàccal sama tey ju ne dina gàccal sama démb. Mooy safar gi, ndax dinaa safar safar boo xam ne biñ juddoo ba tey mosuñu ko gis ci àdduna. Incha Allah.
Jaajëf Ketchup.